Wolof ci gàttal, Seydou, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar Fall. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, dal leen jàmm, bismillah leen ci xibaar yi. Gën na cee fës, paj mi dina sooxee la ko tàmbalee tey ba ëllëg. SAMES di syndicat boobe boole médecin fi Sénégal nag, ñoom ñoo tàmbalee grève 2 fan. Duñ ci weet nag boobule xeex, ndax yeneen i kuréel yu yëngu ci paj mi ñoom dañoo sobu ci yëf yi. Seeni ñooñ yi ñu teg loxo foofee ca Kédougou daal lañ ne duñ ci dal. Mbënn mi ak li mu jur ci loraange, am na nag ay njaboot yoo xam ne daanaka ci mbedd bi la ñu fanaan fa ca mel ni Sangalkam. Foofe nag askan wa fa yeewoon ne xamuñu ana lu waral ay kilifa ñëw foofe ba gis yëf yi, waaye bàyyiwuñ fa ndurul ay diggé. Fii ci Medina, ndoxu taata yi jaxasoo ki salte waral ba askan wi daal di sonn lool. Maire bi di Bamba Fall nag bëgg yëf yi leer, ne mairie ba amul xarañte daal di indi saafara ci lépp lu jëm ci wàllu mbënn mi foofe ca Medina. Xuma quartier la ca Richard Toll, ña fa am lii di parcelle, ñoom la ñu bëgg mooy ministre bu urbanisme ak habitat jox leen seen titre foncier. Leeral yi ci biir xibaar yi. Ñaareel pàcc xibaar yi, tàggat yaram ak Diagne Malal Junior, yéen kay El Hadj Assane Gueye ci technique bi, Aliou Ba, Yacine Pouye moo fexe ci digital ba. Salaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Paj mi la ko tàmbalee tey ci altine bi dafay sooxe tey ak ëllëg, ndax SAMES moom moo tàmbale grève 2 fan ngir ne nañu bàyyi seen ñooñ kii di docteur Léonce Mbada Faye miñ teg loxo ci mbiru Fatou Doura Diallo ak bébéyam foofa ca bërëbu fajukaay ba ca Kédougou. SAMES nag du wéet ci xeexam boobe, ndax yeneen kuréel yi yëngu ci paj mi ñoom dañoo indi seen i ndimbal ne daal dañu daal di jogati ak yelleefu ña nga xam ne dañ leen teg loxo ci mbiru hôpital bu foofe ca Kédougou. Ki ci mel ni SATSUS di syndicat autonome bu boole technicien supérieur ci wàllu paj mi, association interne ak ancien interne hôpitaux yi fii ci Sénégal, syndicat autonome bu boole médecin, pharmacien ak chirurgien dentiste, naka noone kuréel bu boole soxna yi di yëngu ci wàllu médecine fii ci Sénégal, ñoom it soobu nañ ci. Ki ko jiite sax boobule kuréel di docteur Isabelle Moreira, ci micro beeg Babacar Fall.
Li ñu xëy tey di ñaxtu, ñun association des femmes médecins, mooy situation bi ñuy dund, boo xam ne su amee lu xew ci structure de santé, mara day taal, su amee ay ñu ñàkk seen bakken ci structure de santé, te xam nga ni ñàkk bakken ci structure de santé lépp, ndax fa la ñuy fajee nit. Waaye léeg-léeg Yàlla day def li gën, nit ki du fa jël, du fa génn ak bakken. Léegi mun ñu saa yu amee ku fa gaañu, ñu jël personnel de santé bi tëj ràpp, tëj ràpp sax balaa nga def enquête. Waxuñu ne duñu waruñu def enquête, waxuñu loolu de, ndax ku nekk boo gisee loo xam ne dafa la jaaxal, war nga dem laajte lu xew, ñu gëstu ko, xool lan moo xewoon. Waaye munoo di dem di munoo saa yoo dara xewee ñu jël personnel de santé bi tëj ràpp balaa ñu xam li xew. Li ñuy wax mooy dañuy war a jël temps dafay enquête, du benn du ñaar enquête yoo xam ne source yu bare la, ba ñu xam lan moo xew, ba ñu xool ndax jar na, est-ce que personnel de santé bi am na lu mu def loo xam ne waru koon def. Mais mun ñu salaamaaleykum ñoxor njaay ñu jël tëj ràpp. Loolu la ñuy wax. Li ñu bëggoon fàttali tamit mooy personnel de santé bi nga xam ne ci Covid bi ay jàmbaar li, ñëpp wax nañ ay jàmbaar la ñoon, sargal nañu fu ne fu ne. Même personnel de santé boobu moom tey la ñuy jël di tëj ràpp ci kaso yi.
Des ba tey ci li xew foofe ca Kédougou, mbiru Doura Diallo ak grève bi nga xam ne dañ ko daal di tàmbali tey jilee. Collectif patient en danger, ñoom li ñuy woote mooy dal, ndax moom it di Nina Penda Faye bokk ci nag ne bile grève daal dañoo war rek bàyyi yoon def liggéeyam. Moom it Nina Penda Faye bokk na ci commission communication bu boobule collectif patient en danger, ci téléphone beeg Mohamed Diop.
Dañuy ñaawlu taxawaay bi nga xamante ne moom la à chaque fois situation yu mel nii am, syndicat yi ni ñuy taxawee. Bu leen neexee, seen àq ak seen yelleef la, bu leen neexee ñu jóg def grève, wante ni ñuy gréver ak ni ñu koy doxalee ak taxawaay bi nga xamante ne moom la ñu am, ñun collectif patient en danger dañu yaakaar du li gën. Du li gën lu tax? Parce que ñoom am nañu naqar, nattu dal na seen benn collègue wala seeni ay collègue, mais tamit nag nattu dal na famille. Te boo waxee famille ne communauté, boo waxee communauté ne ñëpp ñi nga xamante ne ñoom ñoo askanoo tey Kédougou am nañu lu leen naqari, muy góor ak jigéen, astamaak ñi nga xamante ne ñoom la Doura Diallo bokkal. Boobu mooy benn ci wax ñuy wax ne suñu xalaat mooy syndicat yi gis nañu ne à chaque fois bu situation yu mel nii amee, ñoom dañuy jóg daal di ne dañuy grève, dañuy ne ah waaw, comme population yi ñu ngi manifester, société civile a ngi kaas, ñun ñu dem grève. Bu ñu demee grève, ñun dañuy gis ne grève bi ñuy def dañuy mettre la pression sur les autorités judiciaires, ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor li nga xamante ne moom mooy àtte bi. Te loolu dañ koy ñaawlu. Nañu bàyyi yoon def li mu war a def.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu waxtaan ci mbënn mi ak la mu jot ci loraange ci mim réew. Askanu commune bu Sangalkam nag, ñoom ñu ngay naqarlu ndax ñu bëree bëri ci ay njaboot foofee ñu ngi ci ndox mi. Am sax ñoo xam ne daanaka biti la ñu fanaan. Naam sax foofee nee nañu kilifa yi ñëw nañ fa gis yëf yi, waaye lu dul ay dige bàyyiwuñu ko fa. Biram Fay, kenn ci ñoom ñooñi dëkk foofa ci Sangalkam, ci jokko beeg Serigne Saliou Seck.
Sangalkam dañuy dund benn catastrophe pour la première fois, muy inondation yi. Donc des dizaines de familles déménagé nañu, fu ñu ngi dormir à la belle étoile. Autorités yi ñëw nañ fii jël ay engagement, préfet ñëw na fi, gouverneur ñëw na fi, ministre de l'assainissement ñëw na fi. Jamono may wax ak yow ni le ministre bi géré le plan Orsec muy Antoine Diome dugg na ci dëkk bi, mais engagement yi ñuy jël fii yëpp boobu ba tey respecté wuñ ci dara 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 dara. Nit yi sonn nañu. Saa bu tawee on reprend à zéro. Nit yi dañoo pomper pomper solution yi ñu waxoon ñu durable yi ñu waxoon yi ñuy indi yëpp defuñu ci dara. Donc tey nit yi dañu jaaxle jaaxle carrément. Te ñi ngi doon xaar état plan Orsec. Te wax dëgg Yàlla ñëw nañ fi daal wër, mais fu mu nekk nii amul lenn lu concret loo xam ne jóge na ci état bi dugg ci commune bu Sangalkam dans le cadre de la lutte contre les inondations. Ñoom ñëpp ñëw nañ fii, mais ñoom ñëpp tu as l'impression que dañuy daw seen responsabilité, te tu as aussi l'impression que politique def ci laxasu ba nga xam ne comme dañuy jàpp ne maire bi fi nekk opposant la, donc population yi nañ leen bàyyi tuuti ñu souffrir. C'est ça qui est révoltant ici. Te nit yaa ngi sonn sonn, fu naw fu nekk daw nañ dugg, fu nekk jéem na dara, ndox mi mu ngi gën a garaaw. Bu fekkee ne daal waa Sangalkam Sénégal lañ bokk, ay citoyen lañ, état bi nu mu considéré yeneen dëkk yi di xeex inondation yi na jël moyens yi ni toll ñëw dimbali waa Sangalkam.
Ñeneen ñiy dund coono fii ci Medina ndax ndoxu taataay yi moom mu jaxasoo ko salte si foofu nag waral ba ña fa yeewoo ñu ngi dund lu metti. Ñu nag jàpp ne mairie bi war naa fexe ba indi ci saafara, fexe ba assainissement bu jaar yoon daal di fa am, waaye tamit ñu defaraat tali ndax yu bëri dañ ko daal di tojate, waaye ba tey dara defaruñ ko ci. Reportage Mame Diarra Diompi.
Ñi dëkkee ca Medina nekk ci xolu Ndakaaru, njàqare la ñuy dund jamono ji. Ndoxu taw yi ñoo fa jaar, waral itam ba yoon yu bari dog, te ba fii jotuñu benn ndimbal. Ngañ Demba ñu koy wax Baye Fall, ci 39 bi la dëkk.
39 angle 18 dañuy sonn, dañuy bale bay bëgg a dee. Amul benn agent maire boo xam ne taxaw na ci wala mu jàppale. Day amay salte, ñu am agent boo xam ne day ñëw di saytu loolu, mais fan yëpp amuñu ko. Ñun ñu dëkk ci koñ bi, ñun ñoo koy def. Te loolu tam bu ñu mënee dimbale ci monsieur le maire Bamba Fall mu dimbale ñu, ndax ñun bret sax amuñu ko. Suñu koñ bi fii ñun ñoo koy jaayante pour suñuy peel, suñuy bret bale di ko bale. Bret bu ñu def defee mbalit sax amuñu ko, te loolu du yoon. Koñ bu mel ni Medina, Bamba Fall ne fi maire Medina, ministre, loolu gàcce la ci Medina.
Amadou nekk ab taximan di ñaawlu melokaanu yoon yi.
Yoonu Medina yi teen la, du pax de, ay teen. Organe boo defar mu yàqu, loolu liggéey laay defaat ko ci moom la ñu dund instant yi. Métti na lool ba jigi dayo, foo ko ab rek weesu na ko. Wóor na wóor Yàlla, da ngay dal ci pax mel ni sa xol bay yëngatu. Pour leen yaakaar ne ci client yi rek la metti, mais ci ñun ñëpp la metti.
Liggéey yi ñu tàmbali te du yegg mukk moo yitteel Babacar Thiandoum mi ñu fekk ci rue 38 bi.
Lii bu ñu bàyyi woon bi ci njëkk sax moo gënoon, parce que fii daawuloon taar ndox bu njëkk bi. Ndox bi lu mu mënta mel bu tay rek day dem, mais lii ndox bi mën na nekk fii plus de 2 semaines de taw fekkaat ko fi, ñu gën a am problème.
Askanu Medina di naqarlu seen nekkin ci jamonoy nawet bi. Ñu jàpp ni lu mënoon a ñàkk la ak seen canal bu mag bi fi nekk. Ñuy gën a sàkku assainissement ci seen quartier bi.
Maire Medina bëgg nag yëfi leer ne assainissement boobee ak saafara ci wàllu mën na moom amuñu sax compétence, maanaam xarañte ngir dal di ci indi saafara. Ñu déglu Bamba Fall ak Mame Diarra Diompi.
Kon ñi nga xam ne dañoo gas tali bi war a yokk évacuation eaux usées yi, xëy na foofu mooy am ay taataa ndaxte dafa am ay pax yu ñu gas, te loolu du maire bi moo ko def, état bi moo ko def. État bi la ñuy ñaan ñun waa Médina mu dimbali ci assainissement bi, ndax du compétence su maire yi. Ñett yi nga wax yëpp nag du compétence su maire yi. Benn bi inondation du compétence su mairie, assainissement du compétence su mairie, ordure aussi du compétence su mairie. Mais ñu ngi ciy xar suñuy tànk tubéy. Donc li ma la mën a wax rek mooy Médina moo ci taneegum sax ci Ndakaaru, ndaxte lu mu taw taw balaa 3 waxtu ndox mi dem. Mais am na ko ñu bari yoo xam ne gas nañ ko pour changer tuyaux yi, xëy na travaux yi li mu tardé sax moo tax ndoxu taw bi fekk ko fi. Donc bu raxee ay mbalit tamit, donc loolu tamit UCG moo ko yor. Donc ñu ngi ciy góorgóorlu, waxtaan nañu ak waa ONAS. Donc ñoom dinañu reprendre travaux yi mardi. Nee nañu balaa fin mois lépp dinañu pare ci Médina, kon ñu ngi yaakaar loolu.
Ñoom nee nañu dafa am ay agent wu mairie yu daan ñëw di leen dimbali ci mbalit mi, mais ñu depuis taw bi tàmbali ba léegi ñëwuñu.
Li waral loolu mooy xaw ma lu ñu tuddee agent wu mairie, mais mairie mosul yor mbalit, gëj na yor mbalit bokk. UCG Moo yor mbalit, dañoo jaawale, UCG moo yor mbalit. Donc yoonu mairie nekkul ci mbalit, donc UCG la. Te yaakaar naa ne loolu da ngeen koy demandé waa UCG, ndax collecte ordures yi sant bi ko benn mairie, UCG moo ko yor. Loolu la, waaye maa ngi demandé waa UCG rek luñ ci mën a farlu rek ñu jàppale population yi ba ñu bañ a am loraange.
Taw yi nag, météo ni ko démb na mu ko waxee woon na la amee, ndax démb ak tey yëpp mu ngi taw ci sax jamono jile. Ñu moom nag di responsable bu service météorologique ak wàññi lépp lu risque ca ANACIM, nee na nag yooyu lee taw dina nekk ci les gox fa ci mel ni Ndakaaru, Thiès, Diourbel, Saint-Louis ak yeneen. Ñu loolu Pam Ngor Ndiaye ndéglu ko.
Gannaaw taw démb yi, taw yu takk yi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku démb ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina nag boori Ndakaaru. Tey ci dibéer gi nag asamaan si dal na, dalagum na ci bëccëgu tey gi. Waaye bu ñu demee ba ngoon nag jàpp guddi, ñi ngi séentu yeneen taw yoo xam ni dana ànd ak dënnu ci bëj saalum réew mi, rawatina boori Ziguinchor, Sédhiou, Kolda, waaye itam diggu réew mi, lu ci mel ni boori Fatick ak Kaolack ci diggu bëccëgu tey. Bu demee ba guddi nag, taw yooyu nag dana waliyaan dugg ci boori sow dëkk bi ak boori bëj gànnaar. Ba tax na ci boori Ndakaaru jàpp Mbuur, Thiès, Diourbel, jëm ba boori Louga ak Saint-Louis, ñu ngi fay séntu ay taw ci daanaka guddik tey gi la jëm nag ba bërsetu ëllëg. Ci tënk daal, tekkaaral gi la ñuy nemmeeku ci bëccëgu dibeer gi ci gox yu bëri ci réew mi, waaye nag dana am yeneen taw yoo xam ne ñu ngi koy séntu ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina bëj saalum, diggu réew mi jàpp sow ba boori bëj gànnaar, li ko dalee tey ci diggu bëccëg gi jëm nag ba ëllëg ci suba, incha Allah.
Mu ngoog, 12 simili moo tegu ci 8 waxtu fii ci rajo bi ngeen taamu di RFM.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Xuma quartier la ca Richard Toll, ab na collectif bu boole ñi ami parcelle foofe nag. Ñoom lu ñu laaj mooy seen titre foncier. Ñu ko nag laaj ministre bu urbanisme ak habitat ne ñoom versé nañu li ñuy wax droit de sol, am na ay tey ay at, waaye dara. Ñu ngi toll ci 90. Li ñu laaj mooy seen titre foncier. Ñu dellu ko yoroon seen i kaddu di Issa Sam ci micro beeg Mamadou Diagne.
Problème bi mooy régularisation foncière. 90 bénéficiaires yoo xam ne fayoon nañu seen droit de sol depuis 2017, ñu toog mënuñu jot seen ay kayit. D'ailleurs boobu la ñu constitué benn collectif. D'ailleurs ci sa antenne fii le 19 juillet 2020 ci aussi la interpellé woon le directeur des domaines. À l'époque, on avait parlé des dossiers qui étaient perdus dans ces services-là, mais tout compte fait, après tout a été diligenté. Maintenant les DS sont signés. Ñu ngi leen signé depuis 2021, depuis août 2021, mais malheureusement ñu ngi encore ci tiroir Fondation Droit à la Ville. Bon, léegi nag ñu ne lan la ñuy xaar? Ñu ne ñu ngi xaar ñu organiser benn cérémonie de remise symbolique de ces titres là. D'accord, ñun cérémonie boobu baax na, dañ ko organiser pour magnifier projet bi, pour sax relancer, mais waaye nag bu mu nekk blocage encore de plus pour ces populations yi bañ a jot seen kayit. Moo tax ñu ñëw tey encore pour lancer benn appel auprès du ministre Abdoulaye Seydou Sow pour que ñu jéem a def seen kéem kattan ngir dimbali si population yi ñu jot seen bien DS. Ñii xaar nañu ba lot, ñi sont malades, ñeneen sax gaañu nañu te waroon nañu jot seen ay DS.
Noonu naka noone la ña nekkoon ay policiers retraités nekkoon ci ay camp de garde, ñoom it ñu ngay fàttali njiitu réew mi lam leen digoon. Moom président Macky Sall nag waxoon na ñoom ñooñee dina leen jox camp de garde yooyu day homme de tenue, waaye 7 at tey France daal di xiddeen, ñu ngi daw ba tey ngir am seen titre de propriété. Alimatu Sarr moo ñu koy leeral.
Yile kàdduy président Macky Sall.
La cession des logements, moi j'avais déjà ordonné qu'on vous la cède, qu'on vous cède ces camps de garde, on
Ñu mën cee njortu ne dëkkuwaay yi ci ex camp des gardes, yile policier retraité ñoom ñoo ko moom, waaye ca atum 2015 ba léegi yile njaboot bëgg rekk ñu jox leen këyit gi koy firndeel. Aboubacry Sidibé moo yore seenub kàddu.
Le directeur général des impôts domaines moo bindoon courrier bi. Bi ñu ñëwee, délimité nañ camp bi yëpp, borné yëpp, ba des lu dul joxe kayit yi. Ñu delluwaat fa, ñu ne ñu noo dañ leen wax kayit yi buñ ko joxee góob. Ma jàpp ne ndigalu président de la République defe naa jëfee la sant. Ñu ne le ministre de l'Intérieur d'alors, Abdoulaye Daouda Diallo, moom moo bindoon Amadou Ba à l'époque, ne ko ministre des Finances, ne ko yéen a ngi joxe camp yi, mais il faut que ñu def ko ci loi. Loi boobu nag xamuñu fu mu toll. Ngir Yàlla di ko ñaan son excellence le président de la République, suñu papa yi ay mag lañ, ñu ci bëri jiitu nañ, yaleen Yàlla xaare àjjana, ngir Yàlla mu signé décret autorisant la cession définitive des ex camps de garde.
Moo ne de ay civil dëkk nañ ca camp boobee lu ci ëpp.
Camp de garde bi tey bu doon ñetti xaaj, ñaari xaaj ak genn wàll gi jeex na. Ay civil dëkkee nañ ko ba mu jeex, tabax seeni étage ak yëpp. Ñun ñi ñemewu ñoo tabax, ñemewu Ñoo def dara ndax boobu ba léegi ñu ngi xaar këyit.
Fatou Kiné Dieng di ab veuve policier, moom nag gis na ne tey jii dañ leen a war a jox googee këyit ngir rek ñu mën a defaraat seen dëkkuwaay.
Ndax olof kat dane ku sa morom jar béy, boo jarul béy njëgu béy nga. Te nag ay doomu gardien de la paix lañu, ay jabaru gardien de la paix lañu, te fu ñu borom kër yi jóg ñu jóg, suñuy doom jóg. Kon nag ñuy koy ñaanaat encore une fois mu dimbali ñu, may ñu kayit yi comme ni mu ko waxee woon. Bu ko defee ku ne mën a defar. Dañuy dëkk ci kër goo xam ne bu tawee rek fissure yi muy daanu, ngay obligé di jëlaat ay maçon di dës.
Gannaaw ba ñu liggéeyalee seenub askan yile, policier retraité jóg ngir yëgluwaat. La ñu bëgg rek moo di ñu xaatim bile décret bi wane woon ne ex camp des gardes yi ñoom lañ ko jagleel. Diourbel, Alimatu Sarr, Rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Diagne Malal, maa ngi lay ziar.
Imam Seydou, maa ngi lay delloo ziar.
Naka suba si?
Sant, muñ ak moytu.
Imam daa diis lool. Imam moom dafa diis, imam daa diis trop.
Ñett ñi ci kër gi moom duñ ma jiite. Ñi nekk, ki nekk deuxième, ki nekk troisième sama wetu bureau ak ñi ma bokk
Xam naa ni ngay wax, naa la boole.
Duñ ma jiite.
Basket ci wàllu góor ñi lañ koy tàmbalee.
Ñu dooree ko ak demi-finale play-off yi. Douane daal dina am pàcc bu jiitu ci yooyu les demi-finale, ndax dafa ca jekku waa Sandark, duma ko 76-59. Ci geneen jongante bi nag, Wakaam itam moo ca tëcc ñi di waa Dakar Université Club, 79-65 la jongante ba mujjee. Ci jigéen ya mu nu amal seeni jongante, ndax bu tawee stade boobee ñu ko defee muy stadium Marius Ndiaye dafa mel ni tamee yuréet, ndox mi fu ne laa jaare, te taw ak parquet bu tooy àndut ak basket, ndax ay gaañu gaañu yu tar lay jur ci xale yi. Moo tax waa fédération dàq ba jimmi jamono yooyu le demi-finale yi doon dox si jigéen ñi diggante Duc ak waa Debalok. Football ak ligue professionnelle bi di bëgg delloo si waat loolee ñu duppee Coupe de la Ligue. 3 ceet a ngi nii xeetu jongante googee amut. La ko sababoon mooy ñàkk koom yu nu ko tëggee. Ren nag ne am na ñu waxtaanal ba d'accord ci kayit ni koppar dina ñëw ngir ñu mën a amal googu xeetu jongante. Papa Morlo moo yore lépp jëm ci wàllu jokkoo ba ca ligue professionnelle ba, indi na ci xibaar.
Mooy da nga koy uti. Xam nga sànq sunu agent marketing wax na leen ko, mu ne maa ngi waxtaan ak benn sponsor bu mag pour mu ñëw accompagner ligue bi ci Coupe de la Ligue ak ci fonctionnement am. Loolu benn la. Ñaareel bi aussi, boo xoolee ligue bi l'année dernière amoon nañu, boo xoolee il y a 2 ans ginnaaw, benn sponsor la ñu amoon, waaye dem nañ ba ñeent. Ñeent yooyu fexe nañ ba nga xam ne fonctionnement ligue bi, li ñu ci waroon def yëpp def nañ ko ci, amuñu benn gàllankoor. Def nañ suñu sargal, te sargal boo xam ne toog na fi ay at kenn def ko woon. Moyen organisationnel yëpp mettoon nañ à disposition ba nga xamante ni ligue bi organisé na ay compétition sans mu am benn jafe-jafe. Mais xam nga loolu aussi doyul, parce que yi ci nekk aussi du lu ñuy nëbb, yi ñoo xam ngeen ko. Am na jafe-jafe yoo xam ne am na fi depuis parce que 4 at li nga xam ne ay bor yu ñu amal club yi, loolu lu fi nee la ba léegi. Mais terewul barki Demba Ndiaye suñu réunion fii bi ak conseil d'administration jox nañ mandat bureau bi nee ko nañ fexe ba liggéey bay bor boobu ñu wàññi ko, ñu dindi ko, war ñu wàññi ko. Ba xam nga boo xoolee l'année dernière, bien que suñu sponsor majeur bi ñu signé loon am nañu moom ay jafe-jafe du point de vue réglementaire ak technique diggante StarTimes ak état bi ak benn partenaire télévision bu nekk au Sénégal muy Excaf. Ba léegi ñu ngi xaar te ligue bi muy continuer pour mën a négocier wala poursuivre ce contrat là. Loolu bagg ligue bi bureau bi am na mandat pour continuer ko. Deuxièmement aussi, l'année dernière seetlu ngeen ni même si amuñu woon sax des matchs en direct sur match yëpp pratiquement, ligue bi daf ko woon bàyyi fa ibbi woon yëf yi pour jox visibilité au club, ñuy def des diffusions sur YouTube et dans les réseaux sociaux. Mais loolu également il faut ñu encadrer ko parce que les droits appartiennent à la ligue.
Ci wàllub njaay mi ak njënd mi, Bamba Dieng, am na équipe bu nekk ca Belgique, Royal Antwerp la tudd, doon na ko labat ngir mu dikk foofa ba ñuy génne woon sax ci seen jiba 7 ci million ci xaalisu tubaab bi ngir jox ko waa Marseille, daal di ko fay digg itam payoor wu duun woo xam ne dina ca teel a jot, te itam dina dalal xelam, dalal xel ña ko wër, ak itam ay waxtu yu bëri yu mën di jongante. Waaye gone gi Dieng nee na daal loolee lépp dëgg la, waaye moom daal buggut a xaatim kayit gu ni mel. La mu bëgg mooy toggaat Marseille ba nga xam ni xaaju na fa kayit ba 2024, xaarandi feneen fu gën te dëppoo ak bëgg bëggam. Si wàllu football la ñu koy jeexale ak Angleterre nag. Démb Arsenal am na defetam bu njëkk ci saison bi, ndax waa Manchester United ñoo tam di dekk ci googu la jongante, ñoo leen daan 3 bal si 1. Ak ndëkk nag Anthony di seen joueur bu bees bi nu indi dugal na bitam bu njëkk ci seen équipe boobu bu bees. Waaye itam Marcus Rashford di gone goo xam ne foofu lañ ko yaree, mu itam joueur Angleterre, moo dugal ñaari bit ba tax fi mu toll nii Arsenal am défaite, waaye itam Manchester dekkiwaat bu baax ci boobule championnat.
Mbay nag kaw Bamba Dieng moom, ndax tamit toog foo xam ne moom amoo fa benn avenir, ndax doyul waar tamit.
Waaw.
Dem bi gënoon.
Parce que ak Coupe du monde bii di ñëw. Demoon foo xam ni da nga fa mën di fa cokki cokki ak di ñam dara.
Tant que yam dara.
Dem ci Coupe du monde bi moo gën a wóor. Waaye xam naa du ñàkkul ni da waxtaan ak ay agent ba am na ci lu mu yaakaar ni loola xëy na moo gën li ñu ko jox démb.
Yàlla baax na.
Waaye nag benn tëyal moo gën ñaari dinaa la jox.
Moo gën ñaari dina la jox, dëgg la. Jërëjëf Malal Diagne Junior.
RFM, rajo askan wi.
Xibaar yi ñeel aada ak cosaan, dañ ci ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu, mbokk yi. Wax tey jii lu soxal cinéma, Halima Gadji dalisiwaat na ci télé bi. Actrice sénégalaise bi nga xam ne ñu bëri xam nañ ko ndax série bi di Maîtresse d'un homme marié, moom mooy jouer rôle principal ci beneen série bu ñu dippee Le futur est à nous bu Canal Plus. Mu nar a doon série boo xam ne bis bu nekk lañ koy diffuser, mu nekk lu rare ci Afrique. Halima Gadji mi nga xam ne ay weer a ngi ni Côte d'Ivoire la dëkk, teewee na avant première wu série bi ñu doon amal ca Canal Olympia fii ci Ndakaaru. Ajaratu Raki Diagne.
Première fois que tu découvres la Côte d'Ivoire, ça te plaît, non?
Mu ngi feeñee ci série bi di Maîtresse d'un homme marié. Tey nag mu dellu si di jouer Abi Konan ci série bu bees bi di Le futur est à nous. Gannaaw bi mu toogee at te kenn gisu ko, muy dellu si waat ci kanamu caméra yi.
Le futur est à nous, projet bu bees la bu ma joué Côte d'Ivoire ak yeneen acteurs étrangers comme ay Camerounais, Gabonais, Ivoiriens. Mu indi histoire bu bees, personnage bu bees, mu doon transformation. Donc damay def lu dul sant Yàlla. Abi di sénégalais journaliste, ngoro ak ivoirien bu tudd Henri. Yàlla def ñu am ci benn bant, jóge Sénégal dem Abidjan pour xam dëkk jëkkëram. Tolof tolof dab ko, jëkkëram gaañu. Abi nag ci lay gën a toog Abidjan pour enquête.
Série bi ñu tourné Abidjan, mu ànd ceeg yeneeni acteur yu bàyyeekoo fu nekk ci Afrique. Halima Gadji ngi dund lu mu musoon gént, muy feeñ ci kaw scène internationale bi.
Intégration bi lu gaaw la woon parce que déjà je ne passais pas inaperçu. Ivoiriens yi xam nañ ma, bëgg nañ ma, accepté nañ ma. Yàlla def ma am production foofu noonu, mu xarañ lool ci man, ma kontaan ci nag bu baax a baax. May wax téléspectateurs yi rek ñu xaar ko Canal Plus Pop du lundi au vendredi 18h30.
Jamono ji li ñuy nemmeeku moom mooy def lépp ngir jëmale kanam cinéma africain. Ay talent yu bees di jóge fu ne, lépp nag ngir jox xar kanam bu bees lépp lu jëm ci cinéma ak télévision ci Afrique.
Jërëjëf Racky. Ba tey ci wàllu cinéma bi, altine ji la ñuy door 22eeli édition Clap Ivoire. Ñaari réalisateur ñooy représenté réewu Sénégal ci Festival international de cinéma boobee, muy Fatou Kiné Diop Ndaw ci catégorie documentaire ak film bi di Kiné, ak kii di Mandir Ndoye Thiaw, moom dañ ko daal di sélectionné ci catégorie fiction ak film bi di Quand je serai grand. Mbokk yi, fii la ñuy yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar, ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Taw yi bari lool wadd ci njeextalu ay bés bi ci Sénégal gépp ak i musiba ak tiis yu mu àndal la yéenekaay yi xëyee. Le Soleil xamal ñu ne ñetti doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan ci ndox yu métti yooyee. Lu toll ci 208 bërëb it yu ndox yi nangu xayma nañu ko fii. Tiis wi waral njiitu réew mi ci ngan ci Arabie Saoudite yëkkati kàddu masawu bu baax, jaale njabootu ñett ñi ñàkk seen bakkan. Libération ne taw yu bari yi kay tiis ak njàqare lañu fi jur. Ñetti tut tànk yu faatu ci Ndakaaru ak Sadel, benn liirëb 7 weer bu lab ci Caaroy Gaar, gu nekk 12 at yu nu génne néewum ca Cambérène 2. Ca Sadel, benn taaxab ban bu fa màbb xaaju guddi ci kaw yi taalibe ak seenub sëriñ gu nekk 11 at faatu ca, ñaari taalibe am cay gaañu yu métti ba ñu rawale leen ci hôpital bu Ourossogui. Bilan bi ci La Tribune gën a diis ndax ñoom ñett ñu faatu ci Ndakaaru lañu wax ak kenn ca Matam, muy ñeent. Ci Andalaay 1 ñu ne benn liir bu faatu ci ndox yi ci biir néegab yaay ja Cambérène gu nekk 12 at di Mohamed Sellou Diallo bu courant bi maas foofe. Ñaar ñeneen ñu ñàkk seen bakkan.
Ca Fuuta ak Yëmbal Nord. Tribune ne teg ca gox yu bari nag ci Ndakaaru ndox yi nangu leen. Moussa Niang bokk ci pôle communication Gëm sa bopp ba tey ci yéenekaay bi di La Tribune, moom waame gu métti gi fa mu ko teg mooy ci ñàkk mën ak tëleegu président Macky Sall. Weneen wu tiis ci Sénégal xewee ca Kédougou ak soxna Sidi Doura Diallo doon fa mucc fa faatu ci anam yu métti lool ak liir ba. L'info ne waa kër docteur takk nañ ndigg ya ngir daal di sóobu ci xeex bi. Li ko waral di seen naatango yi doon réewle soxna si la ñu téye ci yoon. Procureur bu Kédougou ne ñooy njaag ci paatug yaay ak doom ndaxu càggante ak ñàkk doxale li gën a néew ci yoonalu kër docteur. Gis-gisu procureur nag ba waral jàllale gi safaanoo lool ak bu ministère de la Santé ak syndicat yi ci waa kër docteur, ndax ñoom ginnaaw bi ñu amalee enquête seen biir, ministère bi lu mu gis mooy ni soxna si dalal nañu ko, faj ko, taxawu ko ci anam yi mu waree ba di ndogal ñëwee. Ci L'info ba tey, njiital SAMES docteur Yéri Camara ne dinañu amal ay assemblée générale ci Kédougou ca dund ceeyam bu soppeeku amul, daañ ca toftal ay grève yu ñuy tollanti. Docteur Camara sàkku ci état Sénégal ñu àndaat ak seen sago. Docteur Ibrahima Aïdébé moom président association gynécologue yi ne naam sutuñu yoon, waaye procédure yi dañ ko war a gënal ca lànkuñu ubbiteg information judiciaire. Source a moom ci gàttal gis ne ministre de la Santé soxna Marie Khémesse Ngom Ndiaye dafa solal robab avocat ay ñooñam médecin, ndax sànni nañ ca pôle mbalit ma càkkuteefu procureur bi. Observateur xëyee beneenum tiis metti lool di soxna seneen tolloon ci 40 at, Aminata Touré, ñu ko daa woowe Méta, dañ ko fekk ñu rey ko ci anam yu ñaaw sànni ci àllub Kolda bi ci yoonu Fafakuru. Ca France la newoon, ñëwoon vacances Sénégal ak doomam bu jigéen. Yoon ubbi na ci enquête. Dañuy des ak Observateur ak politique géeg mbër meneen mu samp ndëndëm ngir jiite Sénégal 2024, muy El Hadj Malick Gakou. Jàpp na ne mooy mbër bi gën ngir soppi Sénégal. Grand parti mu ne taxawuluñ ko rek ngir di topp saa su ne ci ginnaaw yeneen candidat yi. Ci Direct News nataalam moom El Hadj Malick Gakou mu yëkkati ñaari loxo ya dina doon mu ne bu keroogee 2024 mbërëb sénégalais yi dund métit te faw ñu rëddaat nag yoon yi nga xamante ne fa lañ bëgg a jaarale réew mi ci wàllu koom-koom ak dundinu askan wi. Ci yooyu jamono Benn Bokk Yaakaar moom mu ngi rafle ngañaay ci élection HCCT yi fu ci mel ni ci diwaanu Louga. Direct News ne 100 yoo fa jël, 99 yu tegal ci lañu roppee gaaña. Gaston Mbengue sànni moom yenn ci dëggam ci Source A. Benn am na yàqin mu ne opposition bi suñu demee présidentielle 2024 ak président Macky Sall duñ ko sax seen ndax roppi gum leen di roppi ñoom gaa yi, ndax président ci gis-gisu Gaston Mbengue liggéeyal na bu baax Sénégal. Assemblée nationale mu jàpp ne opposition bi candidat yi ñu fësal du seeni candidat dëgg, ay faux candidat lañ ca bu keroogee ndaje ma la ñuy daal di yëkkati seen loxo ñooñee ñu nëbb, ndax ñoom yàgg nañu naxee mu ne. Presse bi, Gaston Mbengue sàkku ci ñoom ñu lànk ñenn ñi di leen rax, ndax Sénégal mu ne am na journaliste yu xereñ yu mag. Ñi leen rax nag ñoom leen jàppee mooy ñuy jaayu ne ñi ci mbedd mi. Ñu dugg ci domaine am lamb ji, moom Gaston Mbengue ak sunu lamb mi xëy kañ lool écurie Falaye Baldé ci jaloore yu ñuy def ci lamb ji, ndax ci 20 combat 14 victoire am nañ ko ci 6 défaite.
Ndayan Lagos International, NSIA Assurance, TDST Touba Darou Salam Karo, Eau Kayar ndox mi neex te sell, Gambrendi et la Beauty, Malaysia UMO, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jaajëfal ko bu baax a baax moom El Hadj Assane Gueye. Yéen tam mbokk jaa ngeen jëf. Xibaar yi nag buur na gën na ca fës nag moom tey nañu ngeen jàpp ne paj mi dina sooxe lool, ndax la ko tàmbalee tey ba ëllëg ñi di waa SAMES di syndicat bu boole médecin fi Sénégal nag ñoom ñoo tàmbalee grève es te sax yeneen i kuréel ci wàllu paj mi jot nañ cee soobu seeni ñooñ ñi ñu teg loxo gannaaw soxna si faatu ca Kol ca Kédougou ak doomam, waral ba ñu daal di mer ba futtu ne teg loxo boobee jaarul benn yoon. Mbokk jaa ngeen jëf, mu nekkoon xibaar yi ci yaatal. Seydou Noxuba moo fare woon ci micro bi, technique Aliou Ba, Yacine Pouye moo fexe woon ci digital bi. Ñibbi si na de, congé la nekkoon waaye congé day jeex. Yacine ci kanam incha Allah. El Hadj Assane Gueye yoon wi, asalaamaaleykum.